La yéen mbokk ci leen, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñëwaat ci fukkeelu guddi bi naafila téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi di Xuratul Ayni, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Dañ ci wax képp ku ci julli ñeenti rakka, rakka bi ci nekk nga tari benn Fatiha, nga teg ci ayatul kursi yu benn yoon. Ayatul kursi yu nag mooy aaya bi ngeen gis ni mi ngi commencé ci allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba ci wala yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim benn yoon, nga tegaat ci inna anzalnaahu fi laylatul qadr 12 yoon. Julli gi yëpp nag ñaari sëlmal rek lay doon. Sëriñ bi nee na ko ko def incha allah bala moo jógee fam ko doon jullee, des na ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaaba 70 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññetu àjjana ya, te des na ko rambuloo 70 nit yoo xam ne sawara yeyoon na leen.
فيك الحب زاد عم العباد يا.